Joxoñ naka yaa bon, sa ñetti baaraam yi mu ngi la yaa ko gën a bon foofu. Te boo continuer joxoñ bi, Yàlla dina la weer si kanamu ñëpp, ba ñëpp xam ne li nga doon jiiñ nit ñi, yaa leen ko gën a dàq.
Jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ak justice, ah, yaa ngi koy ñaanal mu génn ci.
Waaw, kenn du yéene kenn vraiment ay safaan, ay problème yooyu. C'est dëgg, man bokkuma si ñi yéene loolu. Waaw, su ma sañoon kenn du am problème ak justice. Su ma ñu bëri dañ may wax ne su ma bi ma duggee si magistrature, ñi ma xam dëgg dañ may wax ne yow, est-ce que di nga si mën a yàgg? C'est dëgg-dëgg, loolu moom c'est général. Waaw, yéenewuma kenn benn problème ak wàllu justice. Fii sunu dëkk bii ne nga xam ne maay maire, jàpp ne ku ma faral maay sa maire, ku ma faralul maay sa maire, ku ànd ak man maay sa maire, ku àndul ak man maay sa maire. Li ma fiy jël c'est avocat pour ñoo xam ne xaw ma leen, su xamante xaw ma ne mu demee, parce que bugguma kenn mu am ay problème justice la wala santé la wala feneen fu mu mën a nekk.
Moom jàpp na ni justice ci boppam ni muy doxalee jamono ji du lenn lu dul fexe écarté ko ci présidentielle bi ñu jëm, te bëri na ay sorties yoo xam ni génn na wax ko, waxaat ko.
Waaw, xam nga loolu noonu maanaam politique la rek. Référence bi mooy Massaly, Mamadou Massaly nee na ñoom bi ñu nekkee ensemble, bi ñu posé problème, ñoo ne ko politiser ko. Parce que man jàpp ma ne man Cheikh Issa Sall, su ma xëyee fajar, julli fajar ba pare, sol sama blouson, dem salon de massage, dafa jàpp ma ne loolu yoonu état bi nekk na si. Su ma jàppee jël sama organiser sama meeting, sama militant yi yuuxuma ba ma gis sama bopp, ma jël samay micro jàpp ab nit, yaa ngi dégg, wax ko lu ma neex, ne sosol ko, diffamé ko ak yooyu yëpp, jàpp ma ne si instant boobu y a la main de l'état. Xam nga ni da ngay responsabilité dafa am solo. Responsabilité nit ku surtout ku bugg a jor réew, da ngay responsable. Boo defee ba erreur dal, da ngay reconnaître que ne erreur dal na ma. Man am na sama benn xarit boo xam ne mu ngi France, da doon participer bu baax si activité wu Pastef. Mais bi ma ko waxee, ma ne ko man su ma bokkoon seen projet bi, seen waay dinaa ko mere lool. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko parce que nu muy mën a embarquer leen yéen ñëpp, te ma xam ne yow bonne foi nga ko toppee. Covid, couvre-feu, mu mën a nax ñaari soxnaam ba teg leen deal, teg deal chauffeur am, teg deal garde corps am pour génne moom kenn amul fu muy dem. Seetiwul benn militant bu mu war a négocier mu ñëw, seetiwul ku ko mën a yokk xam-xam, seetiwul ku ko mën a defal ay études ci avenir wala ay perspectives économiques u Sénégal, mais mu ngi dem seeti benn xale bu jigéen. Ma ne ko ne serait-ce que ça, c'est irresponsabilité boo xam ne képp ku ànd ak moom waru ko ko baal. Mun ma Cheikh Issa, mosuma xoolee affaire bi ci angle boobu, te à partir de tey jii man pare naa ci affaire bi. Yaa ngi dégg? Ma ne ko yéen dañ leen a sonal ci après, ñu ne après barrage bi affaire bi amee ba pare après, mais avant après affaire bi ba ci affaire bi, loolu la ñu war a réfléchir pour xam ndax waa ji, est-ce que par rapport irresponsabilité boobu mu wane foofu, est-ce que war na bokk ci ñi naan dañuy jël bugg a jël réew mi ou non? Parce que président wu Sénégal du président wu n'importe quel pays.
Jàpp nga ni moo def kon?
Non, waxuma def bi ak ñàkk def bi, loolu jugement bi dina ñëw, moom moo koy wax. Mais décision bi mu jël mooy teg deal jabar yi pour mën a génne uniquement pour dem marché wu. Décision boobu laa la wax, pour man c'est irresponsabilité impardonnable pour un responsable politique as boo xam ne àgg na ci niveau bi mu àgg.
Ñi nga sànq.
Léegi nag bu àggee ba sa biir, la mu fa def ak la mu fa deful, loolu jugement bi dinañu ko wax. Beneen bi mooy irresponsabilité bi mu wane mooy yaa ngi meeting, xale yaa nga fa, jeunes yaa nga fa, waxoo leen yow sa programme li nga fas yéene si ñoom si bis boo jotee réew mi, nga jàpp di doomu jàmbur yi foofu. Ni mu ñëwee fii, ñëw na fi ba fin, waxu fi lu dul Cheikh Issa. Ba bu demee fële tamit yor micro am, Mame Mbaye Niang, bu demaatee si beneen dëkk diw. Loolu façon politique boobu laa ne irresponsabilité boobu muy wane toujours ça bu jëlee micro bi ba nit ñi Xam nga ko, ku mel noonu maanaam waaw, day fii rek lay mën a.
Ne nee nga dossier yooyu ay dossier privé la. Laalewul dara ak état. Qu'est-ce qui explique forte présence policière bi nga xamante ne dañ koy nemmee ko bés bu ñu nee dafa war a jóg wuyu ji yoon, wala war naa dem, wala mu ne taxaw ma? Lan mooy expliquer loolu, bu fekkee ne li ngay wax nii dossier privé la te état loxoom laalewu si?
Waaw, dossier privé bi mooy comme li ma wax rek, li ñu naan avant barrage, après barrage. Décision bi mu jël moom, toog ci biir këram, ni ñëpp nekk couvre-feu, tëdd di nelaw, confiné nga teg jël say jabar, sol capuchon, génn en catimini, nelawal, raay sa chauffeur mu nelaw, raay sa garde corps mu nelaw, nga génn en catimini dem. Loolu mooy irresponsabilité bi nga xam ne moom laa wax ne képp ku bokk moom, loolu rek war na tax nga bàyyi ko. Mais état bi fi muy intervenir mooy lan? Fii dëkk bii, li tax mu nekk état mooy damaa jël man si sama liberté, jël si samay sañ-sañ en tant que être humain. Ñu ne l'homme est né libre, liberté absolue boobu ñu doon wax, mu ku nekk jël si sa wàll, ñu dénk def ko si benn bool, ñu ne loolu moom mooy état. État boobu nag, buñ mënee toog fii di waxtaan, ngeen mën a jógee Dakar wala Thiès wala fu leen neex di circuler si ab tali boo xam ne xamoo ban xaalis lañ ko defaree, impôt kan mën a jël si sunu alal, jël si sunu doole yëpp. État boobu noonu dafa am rôle bu mu war a jouer si bu fekkee ne ñaari doomu aadama si ñun ñi nga xam ne ñoo signé contrat social boobu, bu ñaari doomu aadama amee problème, état dafa am rôle bu mu si war a jouer. Rôle bi mu si war a jouer nag mooy fexe ba ñaar ñooñu ñu mën leen a taxawal fii naan fi mbaxane nekke benn, ñu àtt leen de manière indépendante. Bu fekkee ne nag ci diggante boobu kenn si ñoom buñ koy convoqué, mu oo waa Sénégal gi yëpp ne leen taal leen dëkk bi wala ñëw leen ñu gunge ma, kooku état dafa am responsabilité wu fexe ba kenn du taal, wala ku taal ñu fay. Beneen bi mooy fexe ba buñ ne doo dem, ñu fexe ba nga dem uyu ci, wala boo demul, conséquence yi loi bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko jox ay mandat suñuy député ñu voté ko, la mu wax ci ne ku bañ a dem, ñu appliqué la ko. Loolu kese mooy li état di def.
Bi mu mujjee génn, nee na nangu na dem, waaye nañ ko tegal ay garantie yu ko leeral ni moom.
Moom mosul ñàkk garantie. Garantie yi,
garantie yi, dund na fi.
Garantie, xam nga ñun ñu ngi suivre yëpp, yéen ngi suivre yëpp. Garantie yi si moom kese la des na mu doon def, parce que dossier yi ngay gis nii yëpp, amoon na ay enquête police, amoon na ay enquête gendarmerie. Yëgoo, yëguma, kenn yëgul. Dañ koy convoqué, mu dem tranquillement police wala gendarmerie, ñu enquête ko liñ koy enquête, mu dem. Bi mu demee ba xam ne affaire bi mu ngi commencé jaxasoo, si la commencé bugg jël nit ñi en otage, bugg si dugal politique, bugg si dugal loo xam ne vraiment bokk si. Mais bu buggee dem rek tranquillement, xëy suba teel, sango, ndekki, jël otoom dem uyu ji, comme ni ma koy defee suñ ma convoqué, comme ni ko Adji Sarr di defee à chaque fois que ñu convoqué ko, comme ni ko keneen ak keneen di ko defee, kon du am benn problème. Mais bu fekkee ne su yaay mu am waree dem, dinaa def sama benn live bu 3 heures de temps au Sénégal yëpp ne leen kaay leen gunge ma, waaye na ngeen taal fépp, dañ maa bëgg kii nañ. Loolu mooy li nga xam ne état mënu ko nangu. Si condition yi mel noonu, état dafay jël responsabilité am, fexe ba yow loolu ngay oote noonu du am, premièrement. Deuxièmement, mu fexe ba yow nga ñëw uyu ji. Beneen bi mooy ñu fexe ba garantir magistrat yi condition yi ñu mën a juger dossier bi en toute quiétude. Loolu kese la état di ci def, mais état aggu si feneen.
Lu mel ni groupe de facilitation bi nga xamante ne ñoom Alioune Tine ñoo si nekk, ñoo ngi wax ne toll nañ foo xamante ne ci jamono ji ci réew mi waxtaan war na am. Ndax yii ngay wax ni coow li am, crise bi, fexe ba lépp lépp wàcc. Waaye ci li ñu jàpp, waxtaan bi du ci dialogue politique bi président Macky Sall woote, foofu lañ ko war a waxtaanee.
Xam nga, loolu tamit contradiction bu doy waar la. Mënuñu ki nga xam ne nii moom actuellement moom la Yàlla di jël dëkk bi teg ko ci loxoom, mu oote ne kaay leen ñu waxtaan, te feneen fu waxtaan mën a am si moom lay mujjee pour mu xool la ci Assemblée nationale.